Seeti ji ñenn ci ñi nga xam ne ñooy mbokki Abdoulaye Dieye ci côté kër ndeyam ba ci côté kër baayam, ñu déglu seen témoignage yu am solo yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci seet si bii ngeen seet si tey jii magi Ablaye Dieye ji tamit sama rakk, di xale bu baax, di xale bu yaru. Lu ngeen ma laaj ci moom rek tey, su ma continuer di wax fi laay yendu, manumaa wax lépp ndax baaxam ak yaayam ju baax ak ay magam yu baax ak ay rakkam yu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kiné Kane laa tudd, maa ngi dëkk fii ci Kees, di magu Ablaye Dieye. Ablaye suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Jéey baaraam ngañ xëy la tabaraak maam ma yoro baal la jëmb jéey ma demoon doom ànd ak xajam ba tey dikkagul. Ma dun fari as sama naam ngañ jéey biraam ak Aminata mu yooyu ma laamin faa jéey moo di aram saar sene ba mbay atmaan jàng bay atmaan ak atmaan mbaram ndaw ñoo bokk benn baay. Alaaji Asan Jéey sunu baay, jéey na ba ñëw di sama yaay, aji may mun a njaay di yaayam, ñaar yu mësta réeroo. Kon lu ngeen ma ci laajee dina sawar. Ñoom ñëpp ñu juddoo ci sama kanam. Ablaye Jéey maa seeg sama taaw.
Macha Allah, ndax Ablaye socialam bii tey bi muy xale la ko tàmbali, ndax Ablaye Dieye bi muy yaayam di jaay marché da daan demal yaayam Bambey séeréer, bu jàng da daan jànge, jàngam yàqalu ko woon dara ci liggéeyu yaayam. Da daan demal yaayam Bambey séeréer, demal na ko Mbaafay, demal na ko Touba Toul. Bu samdee mu ñëw di takkal yaayam yu sew sewaan yim daan jaay, de solal mbuus yaayam. Bu leen bu dimanche soirée mu fóot ay yéreem, bu lëndee mu xëy jàngi. Ablaye Dieye fu ne taxaw na fa yaayam, fu ne dimbali na fa yaayam, macha Allah. Te xale la woon booba, doonagul dara, boobu mu ngi jàng doon tout tànk.
Ñu ngi soq ko gànjool nag, ay gànjool gànjool piir lañu, waaye som papaam Mbuur lañu jóge, fa lañu demee, ñu jóge fa jib si fii Thiès. Sama papa di góor gu baax nag, boole ñu jur ñun ñëpp, yore ñu, dinu yore, dinu sàmm, dinu tette. May mun a jaay xale bu tuuti ñëw ci sunu kër, ba muy ñëw fekk na ma ma nekk magum jëm. Lu baax rek la fa def, moom la fa wax, jël sama yaay def ko comme yaay ju ko jur. Ñu ko ci jël sama yaay nag def ko comme yaay, ñu ànd nekk nekkin bu rafet ba sama yaay jóge fi tey àddina. May mun a njaay uuf ñu ak ay yiir ñu, moo jur Ablaye Dieye ak Samba Dieye ak Xiila Dieye. Dan naan ko aye nag wal sa moome Ablaye aye tey moom la ñuy wax, waaye sama rakk yi ñëpp a baax. Ñu ànd nekk ak seen rakk, seen mag yeeg seen rakk yi ci kër ga, di def lu baax, di wax lu baax. Mënoo ñëw ci kër ga ni aj jaw a jur kii wala may mun a jaay jur kii, ndax ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Man mi rek Ablaye yaay la may wax, ndax maa seet sama doom daawul jóg sama kër, fu ma dëkk Ablaye fekk ma fa, ndax ànd ak sama doom Boubacar Camara te ba léegi dañu. Ablaye yi gën ci mbokkam, Ablaye yi gën ci jàmbur, Ablaye yi gën ci ay rakkam, Ablaye yi gën ci sama njaboot gi, Ablaye yi gën ci man.
Ndax Ablaye Tamsir Modou Ndiaye maamam, Tamsir Modou Ndiaye moo jur Cheikh moo Ndiaye daa baay, Tamsir Birama Sin jur Modou Ndiaye Fabinta, Modou Ndiaye Fabinta jur Maymuna Ndiaye mu jur ko. Ablaye lii lu mu def rek da koo doon ci maamam Modou Ndiaye Fabinta. Ku mënoon a dimbalee na mu ko nuroo ci dimbalee ak jàppale ay mbokkam ak social, noonu la ko duppee ba boo xoolee mu Ndiaye Fabinta xam ko, xam Ablaye Dieye, di nga xam ne sët macha Allah nur na maamam ci lépp. Ablaye dimbaleem gii muy dimbale nit ñi bi muy xale la woon ba léegi. Ablaye Dieye am na sutura, am na ngor, am na diine, mën naa dimbale nit, te lépp lum la defal ci loxo ndijooram bëggul loxo càmmoñam xam ko. Man mii sama liggéey tey su ma toogee ba soxla su ma am man cee faj, Yàlla ak Ablaye la, te Ba ma fekk fii may jaayam keram, xam nga jigéen ko daanu mënu dara, mu yëkkati xaalis jox ma ne ma defaral poulailler nga liggéey, te lépp moom la Ablaye Dieye.
Ñoom ñëpp sax laay wax, jooyu ma dara ndax ñoom, jàmbatuma dara ndax ñoom. Ablaye Dieye jàmbur yi sax Ablaye Dieye da leen a jàpp. Waa Mbuur gee nga naan fa la nu soqi ko, ay bàjjanam nekk fa, dañuy woyal Ablaye Dieye lu ko kenn xamul lu mu doon, ndax lu ne la leen di defal. Du ñu dem sax dañuy jël seen téléphone, ku jël sa téléphone ni ko Ablaye lii laa bëgg, Ablaye na la ko defal. Ba mu ko man sax da ko daan def. Waxal tubaab léegi alhamdulilah. Ablaye bu may wax ci moom tey du ma eggal, ak yaayam ju baax aji may mën a njaay, lépp lu xale yi def rek moom moo tax ñu def ko. Aji may mën a njaay bi noo àndee ñun ñii moo sama yaay, bu sama yaay génnee àddina mënoon na noo bàyyi, waaye bàyyiwuñu. Lu ma ci soxla tey baa lu ci jàmbur soxla, soo demee ci aji may mën a jaay dina la ko fajal. Baa nga ni diw lii laa bëgg ci Ablaye, baa lii laa bëgg ci bàcc, dina ko woo wax ko ko, ni ko defal ko ko. Fii laay toog man ma la kale mi jël sama téléphone, su ma nee Ablaye baa bàcc ma la xiira nangam laa bëgg, dootu ma koy yónnee te may mën a jaay du ko yëg. Dama leen sonal te ku ma ci woo ni kare woo la danga naan ma coupeel, doo ba bàyyi mukk wax ak sama crédit. Su ma coupé nga ne ma lan la, taxaw ma heure liggéey de, heure bu ne laa leen di woo, te heure bu ne la may wuyu. May ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla taxaw te jàppale leen. Lii du yóotu Yàlla na ko ci Yàlla ak yeneen tabaak sëñ Babacar Sy jàppale. Jàmbur yi ci àll bi sax yi dëkk bayaal sax lu leen la leen Ablaye di defal. Moromam yi mu àndandool nag maaseeg ñoom bokkoon ak ñu bayaal, bàyyiwu ci kenn. Tey la leen gën a bëgg, tey la leen gën a jàppale.
Ablaye bi nga xale damaa yeboon a yeba yeba yeb, fu nu daje ma ak moom dañ daan kaf di bëri. Léegi siggi xool ko sax Yàlla mënatuma ko man, ndax rek baaxam ak yiwam ak ngorom, dignitéem ak mën a dimbalee nit. Ablaye Dieye social bu ne Ablaye Dieye def na ko. Jàkka yi Ablaye Dieye ngi ci macha allah, jumaa yi Ablaye Dieye ngi ci macha allah, kër yi Ablaye Dieye ngi ci macha allah, ak loo xam ne kenn xamu ko ndax da koy def, te lu muy def bëggul kenn xam ko, li muy def bëggul kenn xam ko. Ay mbokkam képp ku ci am soxla soo ne Ablaye Dieye bala ngaa egg mu ne la loo bëgg. Ay mbokkam, ay doomu nijaayam, doomu ndeyam, doomu baayam, kenn ku nekk danaa la bul tukki, métier moo am, fexe ba am ci sa xam fa nga féete ci métier bi. Soo ñëwee boo say outil nee ma léegi lii laa bëgg outil yi ma wutal la ko. Ñi carreleur jàpp na leen macha allah ba ni karaw moo leen wutal départ. Menuisier yi wutal na leen départ ba ñu ngi dagg seen yor seeni machine di daggal seen bopp. Chauffeur yi wutal leen ay oto ñuy daw. Tailleur yi gënal leen ay machine. Bépp rakkam doomu ndeyam bu bokk ak moom ndey di ñaw gënal na la machine nga yor ko di liggéey. Te bëggul kenn sant ko ci ndax Yàlla moo tax muy def, moo tax muy def li muy def. Yàlla moo tax muy def li muy def.
Maam Abdou nee na ku lay waxal lu baax boo ko waxul buy lim say noon boole ko ca. Xale yi jàppale nan ma justement Ablaye Dieye.
Ablaye Dieye dimbali ndeyam ak dimbali baayam ak dimbali ay mbokkam, bu dee tax li mu bu yóotu li mu bëgg ci Sénégal gii, bu dee loolu dong la macha allah dina ci jot, ndax kenn merewu ko ci ay fameem nag. Ablaye ba muy tuuti la ko tàmbalee dimbali nit, fu mu la gis may la 1000 francs. Man mi Ablaye Dieye bi muy xale di jàng fu mu ma gis damay may 1000 francs. Kon moom tey jii bu toogee yëkkati ay junni jox ma, xamoon naa ne macha allah dina ko def.
Loolu xam te lu baax rek man de laa wax defal dama ko. Ablaye ma tee dof, Ablaye ma tee taxawaalu, metti woon na lool, ñu jàppale ma te lépp seen yaaya tax. Ablaye jàppale ma ba sama doom jii di Mamadou Camara moo ci mujj, ndax jàppale gi may jàppale rek doyul, dafa jël sama doom teg ci wetam.
Lu bari man mi sama mag bi ma topp Ablaye Dieye moo ko jëndal kër tabaxal ko kër, te man maa topp ci moom, moo ko jëndal kër tabaxal ko kër. Kon loolu moom firnde na ci. Ay nijaayam weer wu nekk sollu la leen daggal, weer bu nekk Mu jox leen seen ravitaillement, macha Allah, ba mat ci wàllu kër ndeyam. Te noonu mu nekkee ci wàllu kër ndeyam, noonu la nekkee wàllu kër baayam, taxaw ko noonu. Képp ku mu war a dimbali, dimbali na la. Képp ku mu war a defal ki mu bokkal ndey, defal na la. Ci sutura nag, ci taraanga, ci gëm Yàlla, bëgg la mu bëgg. Ablaye Dieye, lépp lu mu bëgg Dieye, Yàlla na ko Yàlla defal, te daf koy defal sax incha Allah. Ndax képp ku bokk ak moom, képp ku bokk ak moom rek, Ablaye Dieye dimbali na la rek, Yàlla tax.
Xam nga ne loolu pour mu jàppale ma man mi yaayam moo tax mu def ko. Ah, Ablaye lépp loo xam ne lu baax la rek mu ngi koy def ci mbokk, ci famille Dieye. Te ni mu koy defee ci famille Dieye la koy defee ci famille yaayam, di ko def ci ay jàmbur. Su Ablaye ñëwee.
Ablaye yaayam nee na su fayeekoo soldam balaa dem këram day ñëw ci yaayam ne ko waxal koo bëgg ma defal ko, waxal koo bëgg ma defal ko bala maa dem. Yëkkati la muy jox yaayam defal ko ba doyal, ne ko ndax baax na, yaayam ne ko baax na, mu ne ko nag waxal koo bëgg ma defal ko. Loolu lépp xam nga ne ngor la ak yar ak discipline. Ablaye lii mu am nii da ko mérito, du sens mérite ma, macha Allah. Ndax Ablaye Dieye ba muy xale ba nëgë ni nii mu mel ni la mel, baax, yaru, am diine, am ngor, am sutura, susuma sutura, sutura si laa gën a bëgg Ablaye Dieye. Ablaye Dieye doo ko wax dara ba kenn xam ko, te mënoon na lu mu la defal. Am na ñoo xam ne lu mu defal nit wax ko, waaye defal kenn dara ba damu ci yéen sax deful dara ay jigéenam ba dem jigéenam yi sëy sëy ñi bokkal nday yoo xam ne seen yaay yee bokk ndey ak baay. Ku ciy jaay crème gis na la frigo, ku ciy jaay crème rek wàcceel na la frigo boo xam yaa ko dajji sa bopp. Sonn lul tàyyiwul nag. Ordonnance bu nit am boo feebaree, soo ne ordonnance mu jënd, bala nga ko wax sax moom bu yëgee ne feebar nga rek, li muy njëkk laaj mooy ordonnance am ñaata la. Socialam ci ay mbokkam la ko njëkkee, ay nijaayam, ay yaayam, ay rakkam, ay magam. Macha Allah, macha Allah, Ablaye Dieye, macha Allah.
Aw kër gi kenn du tax day fees dell, ku buñ ko fa fekkee, buñ ko fa fekkul, ku ko fa fekkul yaayam ni la ñugal ba mu ñëw. Su ñëwul yaayam bi semaine bu mu ñëwul, yaayam ay yëkkati xaalis def ci enveloppe jox lan la Ablaye ko jox. Lépp loo xam ci lu baax rek Ablaye ko ñuy def ci famille Dieye bi. Kenn jooyul dara. Ku koy wax rek, kuy jàmbat dara rek, Ablaye ko yóbbu. Waaye su ko yëgee bu faju bi su kaw te du ci boole ay wax nag. Mën na maa defal lu ne te yaay may mën a jaay, mais du ko yëg. Léegi su ma soxlaa Ablaye du ma jaar ci may mën a jaay, ci yaa may, ci Ablaye laay jubal rek, te du ma dem de, téléphone dong laa koy woo. Te man sama bopp laa, te ni ma koy defalee la koy defal képp kuy famille Dieye. Ablaye dala koy defal képp ku sant Dieye rek, Ablaye lay defal. Ku ko sëkk ci famille Dieye rek dangay wax lu la neex, waaye ñëpp dañ leen di defal. Dieye baaraan ngay bàyyiwu ci kenn, te yooyu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk, te bu neexoon yaayam it du am. Te xam nga man mii tey ji lu ma neexul ci sama doom du ko defal doomu aadama. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla taxawu te jàpp.